Dal leen ak jàmm mbokk internet yu Info 24 TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci kii di Marème Faye Sall, moom mi fi nekkoon soxna président Macky Sall. Moom mi nag ñëwoon na ci réew mi di Sénégal niki démb ci altine ji. Waaye it ñu bëri daal ñoo ngi cay yàbbi ne daal kii di Marème Faye Sall wut a tegaat tànkam ci réew mi di Sénégal gannaaw nag li nga xamante ni def nañ ko ci réew mi di Sénégal. Waaye it moom mi di Marème Faye Sall dafa am ñu doon jaale gannaaw nag ba mu yëgee seen ko faatu. Moom mi nag delluwaat na fële ca réewum Maroc gannaaw nag ba mu ñëwee ni ki démb nag fële ca Ndakaaru. Waaye it ñu bëri ci Sénégal yi daal ñoo ngi cay yàbbi ne daal kii di Marème Faye Sall wutoon na tegaat tànkam ci réew mi di Sénégal. Ba tey dañu àddu rek wax ci leneen loo xamante ni nag ñu bëri ñoo ngi cay def ay commentaire gannaaw nag ba ñu pranké kii di Serigne Ndiaye, ñu gën koo xam ci Lady Diama. Waaye it ñu bëri daal ñoo ngi wax naan li ñu ko def ci prank bi daal dafa nuru dëgg gannaaw nag ay yuuxu yoo xamante ni moom mi di Serigne Ndiaye doon na ko def. Waaye daal ñu bëri ci Sénégal daal ñoo ngi cay yàbbi bay attaqué ki nga xamante ni moo di Mahfous, moom mi nag ñu gën koo xam ci prank di prank ñi nga xamante ni nag dañoo siiw ci réew mi di Sénégal.